Jaajëfatee sama gars yi, Mister Shake la depuis les États-Unis d'Amérique, côte ouest. Gars yi, tey dama ñëw defal leen benn vidéo ci lettre bi nga xam ne dañ ko envoyé ambassade États-Unis, envoyé ko secrétaire d'État américain bu ñuy wax Antony Blinken bi nga xam ne moom mooy ministre affaires étrangères. Comprendre nga, lettre bi mi ngi nii, dama leen koy liiral pour wax leen affaire François Mancabou. Xam nga, américains yi yëg nañ ko, pour wax ne Macky Sall rey bi mu rey Idrissa Goudiaby, bind naa leen, yëg nañ ko. Pour wax leen ne Abdoulaye Diatta bi nga xam ne rey nañ ko, yëg nañ ko. Pour wax leen ne marche bi nga xam ne le 17 ni ñu jàppee jàpp bu ñaaw François Mancabou, man Mister Shake, citoyen américain, comprendre nga, man maa bind secretary of State Antony Blinken bi nga xam ne gis ngeen titre bi, gis ngeen li ma ci bind. Secrétaire d'État américain dafa ñëwoon Sénégal. Ba mu ñëwee Sénégal, dama ko njëkkoon bind benn lettre di vilipender Macky Sall, pour wax ne Blinken warul sax ñëw Sénégal di visiter Macky Sall, ndax Macky Sall respecté wul droit de l'homme. Tey nag dama ne ko Macky Sall li mu def moo gën a garaaw. Mi ngi nii, gars yi, xaaral ma liiral leen, traduire leen rapidement. Lettre bu am solo la. Li ma ci wax, wax naa ci Pape Mamadou Seck, wax ci ma Mancabou ni ñu ko reyee rey bu ñaaw, wax leen ne Macky Sall dafa bëgg def troisième mandat, bëgg yàqal Sonko. Loolu yëpp pour ngeen xam ne ñun ragaluñu. Déglu leen, dama bind: "Please read and forward to Anthony Blinken and the US ambassador in Dakar." Ma ne lire leen lettre bi ba pare ngeen yónnee ko, parce que ambassade bi ñun lañ fa nekkal. Lire leen ko, après ngeen yónnee ko Antony Blinken. Man Antony Blinken dama kaa kii naa ko tamit Twitter, am na benn message bu mu ko fa bàyyi. Loolu yëpp dinaa leen ko lire. Ma bind leen: "I'm an American citizen of Senegalese descent by the activist name Mr Shake. My real name is." Man ne leen man activiste laa, américain laa, waaye Sénégal laa jóge. Xam nga, jox leen sama tur, wax leen ne "On November 20, 2021, I sent you the below email regarding the visit in Senegal by your Secretary of State Antony Blinken." Ma ne leen le 11 novembre njëkkoon naa leen bind benn lettre. Le 11 novembre njëkkoon naa leen bind benn lettre, ndax Antony Blinken dafa waroon ñëw Sénégal. Ma ne leen si "In that email I warned the US Embassy and Mr Blinken that Macky Sall, president of Senegal, was violating many human rights in his blind pursuit of an illegal third term in office on 24." Ma wax leen ci lettre boobu, waxoon naa leen ne Macky Sall mi ngi jalgati yoon yu bëri Sénégal ngir troisième mandat. Xam nga, "and that Mr Blinken and the US government should stop him before Macky Sall plunges Senegal in a situation of chaos like the one that happened in Côte d'Ivoire, with thousands of lives lost. Please refer to that email in a chain for below for more details." Ma ne leen Macky Sall da ngeen ko war a arrêté, sinon li amoon Côte d'Ivoire, guerre civile bi amoon Côte d'Ivoire, moom mooy am Sénégal. Léegi ma ne leen li email boobu yónnee naa leen ko ba ma boolewaale ko ci fii. Léegi ma ne leen "Today I", ma jox leen sama tur, Mr Shake, activist, I'm continuing to denounce Macky Sall for his campaign to muzzle the opposition, particularly Ousmane Sonko, the leader of the political party Pastef, who has emerged as his main obstacle toward absolute power in Senegal beyond 24. Ma ne leen tey man maa leen di bindaat ngir wax leen ne Macky Sall mi ngi jéem a tëj làmminu Sonko mi nga xam ne moom mooy njiitu Pastef, te mi nga xam ne moom moo ko tere def troisième mandat. "Macky Sall, for one, has refused Ousmane Sonko and his ally Yewwi Askan Wi the right to demonstrate on June 17, 24 by barricading Sonko's neighborhood, preventing him from leaving his house to get to the demonstration which was to take place at the Place de l'Obélisque." Ma ne leen le vendredi 17, Macky Sall dafa tëj quartier Sonko, bañ mu dem ci manifestation place de l'Obélisque. Ma ne la "The same tactics were used to prevent Barthélémy Dias, the newly appointed Dakar mayor, from leaving his house to get to the place de l'Obélisque on that same date of June 17, 24." Ma ne la noonu la def Barthélémy Dias ne ko.
Doo dem ci marche ba. Ma wax leen Ahmed Aïdara aussi on June 17, parce que américain looy def da nga leen di jox ay date. Ma ne leen on June 17, 2024, Ahmed Aïdara, newly appointed mayor of Guédiawaye and member of Ousmane Sonko's coalition Yewwi Askan Wi, was also arrested miles from the Place de l'Obélisque where the demonstration was to take place. He was also slapped with the charge of participating in an unauthorized demonstration. Ma ne leen Ahmed Aïdara tamit noonu la ko def le 17 juin, jàpp ko foo xam ne sori na ak place de l'Obélisque, ñu ne dafa bokk ci benn marche boo xam ne dañ ko tere. Ma ne li gën a bon, worse still, on the same date of June 17, 24 2024, two young men were assassinated by Macky Sall security forces, who shot them dead with live bullets, and to this day their bodies are kept hostage by Macky Sall, who refuses autopsies by the dead young man's lawyer. Ma ne li gën a bon mooy ci le 17 boobu, ñaari xale, Idrissa Goudiaby ak Abdoulaye Diatta, dañ leen rey Casamance, te ay bal lañ leen rey, te Macky Sall, police Macky Sall moo leen rey ba pare ñu téye seen néew ne duñ leen ko jox, duñ ko jox seen njaboot. Léegi ma ne leen en vérité, indeed, Abdoulaye Diatta was shot dead in Bignona and Idrissa Goudiaby was shot dead in Ziguinchor for participating in a demonstration. J'espère que ngelaw li bëriwul. Called by Ousmane Sonko, Yewwi Askan Wi, to protest Macky Sall preventing them from participating in an upcoming July 31st, 2024 legislative election. Ma ne leen effectivement Idrissa Goudiaby ak, ma ne leen Idrissa Goudiaby ak Abdoulaye Diatta dañ leen rey foofu. Kon gis nga ni mu leen di boolee américains yi, ndax américains yi ñoom droit de l'homme la ñu gëm. Léegi ma ne wax continuer ne leen June 17, Macky Sall campaign of terror didn't stop there, as a lot of young male numbering in the 200s have also been arrested for participating in an unauthorized demonstration. Some of them were just walking in the street minding their own business when they were unjustly arrested. Ma ne leen jalgati Macky Sall vendredi 17 yemul foofu, ndax lu mat 200 xale jàpp nañ leen, te ñu si bëri dañ doon doxantu nii rek ñu jàpp leen. Ma wax leen affaire Pape Mamadou Seck. Pape Mamadou Seck, a member of Ousmane Sonko's Pastef party, was arrested on June 17, 24 while intending to join the peaceful demonstration. He happens to suffer from a kidney disease and his health deteriorated while under captivity in Macky Sall jail. Ma ne Pape Mamadou Seck tamit bi nga xam ne dafa bokk ci Pastef, li mu bokk ci Pastef rek moo tax moom it mu ne day dem ci marche pacifique, marche boo xam ne mul xeex, ñu jàpp ko, te moom dafa amoon feebar roño. Léegi mu ngi nii, feebar bi gën a bon. Waaw, ma ne leen on about July 9, 2024, there were rumors of Pape Mamadou Seck death under captivity. However, prison officials who were detaining him later said he had escaped from prison, and to this date, nobody knows of Pape Mamadou Seck and his wife whereabouts. Pape Mamadou Seck's wife was refused visit at first. Ma ne leen Pape Mamadou Seck ngi nii, ah, dañ ko ci lañ ko jàpp, waaye le 9, côté le 9, dañ ne dafa dee. Léegi ñu jékki-jékki waa prison bi génn, ñu ne non, dafa rëcc. Mais ba fi ñuy wax ak yéen, xamuñu fan la Pape Mamadou Seck nekk, xamuñu fan la jabaram nekk. Li yëpp ma koy wax américain yi pour gën a dugal Macky Sall. François Mancabou, ma wax leen nag François Mancabou is sadly the worst example of Macky Sall's regime's human rights abuses on that fateful day of Friday, June 17, 24. Ma ne leen Mancabou mooy cas bi gën a graaw le 17 juin, ndax François Mancabou was kidnapped from his house by Macky Sall's police at night without warrant and taken against his wife's protest. Man leen guddi lañ dugg këram, jàpp ko, amuñu mandat, amuñu dara, jabaram di kaas ba tey ñu yóbbu. François Mancabou has served in the Senegal army for 13 years, and he was also a former bodyguard to a prominent former minister, namely Cheikh Tidiane Gadio, a newly ally of Macky Sall. Man leen François Mancabou def na 13 ans ci armée bi, te garde corps Gadio la woon. Ma ne leen Mancabou was tortured as they tried to make him confess that he works as a Sonko's terrorist agent. Ma ne lañ ko torturé, bëgg mu wax ne moom terroriste Sonko la. Xam nga, through his refusal to confess, he was severely beaten to the point he became paralyzed and eventually died on July 13, 2024. Man dañ ko dóor ba mu paralysé, mu dee le 13 juillet. Léegi ma ne leen Certificat de décès bi, avis de décès bi, ma envoyé ko, ma taqale ko ci email bi. Ma ne leen gis ngeen avis de décès bi, dañ ne accident la te François, docteur François moo ko signé. Loolu yëpp ma envoyé leen document américain. Boo koy bind leen, da nga koy jox date, envoyé ko document. Waaw, ma ne leen li ci gën a bon, gars yi, le bëgguma vidéo bi gudd. Ma ne leen procureur Macky Sall bi moom ci boppam nee na da doon mbëkk miir. Lan laa leen waxoon? Waaw, ma ne worse still, Macky Sall prosecutors has falsely explained during a comical declaration to the press that they had a 13-minute video that shows Mancabou wounds and paralysis were self-inflicted, as the video showed him hitting his head against the wall. Dear Consul, Ambassador and Secretary of State, this letter is just a reminder that democracy is at peril in Senegal under Macky Sall, who has reportedly employed a foreign firm to lobby the U.S. and the world for his illegal and doomed attempt at an illegal third term in office. Ma ne leen yéen Américains, yéen ñi nga xam ne yéen champion démocratie, ah, ma ne leen démocratie mi ngi ci fitna Sénégal. Macky Sall la ngi nii fay ay millions benn ay tubaab ngir def troisième mandat. Ma ne leen comme yéen champion démocratie, as a champion of democracy, the USA under Mr. Blinken should stop Macky Sall's madness before he put Senegal and the whole West Africa region in danger of permanent war, terrorism and social unrest. Ma ne leen comme yéen champion démocratie, yéen a war a arrêté Macky Sall balaa muy taal Sénégal, taalaale Afrique de l'Ouest. Ma ne leen man Mister Shake, I Mister Shake activist, fear for my own security when I return to Senegal. Ma ne leen man mii sax su ma delloo Sénégal damay ragal ñu jàpp ma. Xam nga, I fear that even as an American citizen, Macky Sall would treat me the same way he treated François Mancabou or Pape Mamadou Seck, simply because I have dared to oppose his human rights violation doubled with corruption by his government. Ma ne leen bien que américain la, américain laa de, waaye ñoom faale wuñ loolu. Su ma ñëwee dinañ ma jàpp, dinañ ma def ni François Mancabou. Ndax lan? Ndax damay contre Macky Sall, ndax sàcc yi ñuy sàcc xaalis ak affaire démocratie. Ma ne leen fex, please acknowledge reception of this letter and please forward it to Mr. Anthony Blinken. Ma ne leen tontu leen ma, tontu leen ma, wax leen ma ne recevoir ngeen lettre bi te ngeen envoyé ko secrétaire d'État, ministre des Affaires étrangères, Mr Blinken. Gars yi, lettre bi laa bind américain yi pour wàll ne man Mister Shake maa ngi bay sama waar. Yemuma fa, ma envoyé Blinken benn tweet. Gis nga tweet baa ngi nii, benn message dama ko envoyé ministre affaires étrangères Twitter. Ma ne leen Macky Sall is killing Senegal youth and people for an illegal attempt at a third term in office. Ma ne leen Macky Sall mi ngi rey san xale Sénégal ngir lan? Ngir bëgg a def troisième mandat. Ma ne leen François Mancabou was savagely tortured and killed while in detention for supporting so at Sonko officiel. Ma ne Mancabou rey nañ ko, torturé nañ ko. Lu tax? Parce que Sonko la faral. Gars yi, lettre bi laa envoyé Anthony Blinken 2021, le 20 novembre. Njëkkoon naa ko envoyé benn lettre. Xam naa dinañ ma tontu. Bu ñu ma tontoo, incha Allah, moo wax leen ne man li ci am. Like leen, partagé leen, abonné leen. Mister Shake la, ba beneen ñu defal leen vidéo. Merci, vive le président Sonko, vive askan wi.